Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy doore rek ak liggéey bi nga xamante ni commissariat central bu Rufisque daal dina koy def. Mu nekk liggéey bu am solo ba sax daal di teg loxo lu toll ci 36 kilogramme sinébar. Loolee nag ñu ngi ko jàppee foofee ci cité Mbaye Jacques Diop, nekk ci diwaanu Rufisque. Ñoom sax daanaka ay ñaar nit lañ ñu nga xamante ni sinébar boobee ñu ngi ko doon war a jëlee ci ab tefesu bu nga xamante ni daal gaal moo waroon andi drogue boobee daal di jóge ci diwaanu bitim réew. Lépp nag mi ngi doore gannaaw ab renseignement bu nga xamante ni waa commissariat jot daal nañ koy jóg, waral nag ñu topp mbir moomee sax daal di teg loxo ñaar dealer yooyu. Kenn ñoom di woo ki turu SC Fay, keneen ki nag di woo ki turu Oba. Ñoom ñaar sax daanaka gannaaw ba nga xamante ni daal enquête bi buur na, dañ leen daal di yóbbu ci ay loxo yoon. Lii nag nekkul guléet, ndax itam barki démb rek foofee ci diwaanu maanaam poste Kër Ayib, foofee itam jàpp nañ fa lu toll ci itam 30 kilogramme sinébar. Ci xayma sax loolee toll na ci daanaka 2 milliards ak genn wàll ci suñu koppar. Lu ci mënti am daal, jamono bi armée bi daanaka sax muy police ak gendarmerie ànd ko douane, ñoom daal jamono bi taxaw nañ tem ngir yëngalaat li nga xamante ni moom moo di liggéey bi, ngir teg loxo yenn defkati ñaawteef yu nga xamante ni ñu ngi dugg ci biir Sénégal ngir di fi andi lu mel ni ay sinébar mbaa faux billet. Dañuy wax itam ba tey ci beneen mbir bu nga xamante ni xew na ci diwaanu Touba Mbacké. Mu nekk nag mbir mu xaw a am complexe, ndax foofee daanaka ab nit bu nga xamante ni daal dafa daal di génn àdduna la ñu andi woon foofu ci diwaanu Touba, bëggoon ko jébbal boroomam. Waaye nag gannaaw sax ay renseignement yu nga xamante ni élément wu daayira Muxaddamatul Xidma am nañ ko, ñoom sax daanaka li ñu leen wax rek moom moo di kookee génn àdduna nekk ab tailleur bu nga xamante ni am na daanaka 38 at. Kookee nag dafa nekk ko nga xamante ni daal dañ ko doon jiiñ mu nekk borom ñaari tur yi. Gannaaw sax bi nga xamante ni daal mbir mi feeñ na ba ay wax am ci mbokk yi, kookee nga xamante ni dañ ko andi woon foofee war ko jibal boromam te mu nekk nag ab tailleur, ñoom sax ñoom ñoo daal di avoué ni que seen mbokk moomee dañ ko doon jiiñ. Loolee waral sax mujjuñ ko suul foofee ci diwaanu Touba. Ñu daal di wax itam ba tey rek ci wàllum saisie de cocaïne, wax nag foofee ci diwaanu Malika. Foofu nag sax daanaka ab benn doomu jaraaf la ñu daal di jàpp mu yor li nga xamante ni moom moo di cocaïne. Lépp nag mi ngi dooree gannaaw opération de sécurisation bi nga xamante ni commissariat bu Malika mu ngi ko doon amal. Waral nag ñu daal di jàpp ka nga xamante ni daal moom moo nekkoon cerveau bi. Loolee nag mi ngi amoon diggante le 1er ak le 2 juin 2024 bi ñu weesu. Kookee ñu jàpp sax daanaka moom ak xaritam ñoom ñoo yéegoon ci ab moto. Gannaaw nag bi ñu jàppee moto boobee, ka ko doon dawal daal di daw. Moom nag mi nga xamante ni sax moom moo di doomu jaraaf boobee, ñu daal di koy tee. Waral nag ñu fekk ci moom lii di cocaïne, maanaam ay cristaux de cocaïne. Gannaaw nag ba nga xamante ni sax moom daal di nañ koy déglu, moom li mu njëkk a wax rek moom moo di impliqué wul ci mbir mi. Waaye nag ca mujjantel ga daal dañ ko daal di placé en garde à vue ak drogue boobee nga xamante ni jàpp nañ ko. Lu ci mënti am daal, jamono bii nii ñii di waa police taxaw nañ temm nag pour topp mbir moomee ngir xool ana kan la lëkkaloo woon ngir def mbir moomee. Kookee sax itam nekk na ab maçon bu nga xamante ni siiw na loolu foofee ci diwaanu Malika. Ñu wax itam ci beneen drame bu nga xamante ni am na foofee ci diwaanu Gassane, nekk nag ci département bu Linguère. Foofu nag ab góor gu am daanaka 40 at ak lu tegal moom moo daal di ñàkk bakkanam, di wuyoo turu Yandi Diop. Moom sax daanaka dafa demoon foofee ngir gas li nga xamante ni moom moo di suuf. Gannaaw boobee nag la suuf si daal di màbb ci kawam, mu daal di génn àdduna. Mbir mi nag bi mu amee sax lañu woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa sapeur pompier ngir mën koo génnee foofee. Moom sax néewam, gannaaw buñ ko génnee, dañ ko yóbbu foofee ca morgue hôpital Magatte Lô. Lu ci mënti am daal, askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo ci diwaan boobe bëgg rek itam nguur gi gën cee bàyyi xel, ñëw daal di tëj bërëb yooyu nga xamante ni yenn saay ay nit dañ fay ñëw ngir daal di, ndax jàpp nañ ni rek saa su nekk mbir moomee dafay daal di am foofee, te yenn saa yi ñi fay génn ak seen bakkan dafay néew loolu. Ñu wax ci mbiru am homme d'affaires boobee di Doro Gaye. Moom nag daal di nañ koy placé sous mandat de dépôt par le juge du troisième cabinet. Moom nag gannaaw sax accusation yi nga xamante ni dañ ko porté ci kawam par ki nga xamante ni moom moo di Zakilulaay Sow, yoon daal ne dogal ñu placé ko sous mandat de dépôt. Moom mu nga.
Nga xamante ni nag moom moo di Doro Gaye doon ñu ngi koy toppee ci li nga xamante ni daal moom moo di 1,2 milliard ci suñu koppar bi nga xamante ni daal daf ko daal di empoché illégalement ci mbirum nag benn transaction immobilière bu nga xamante ni mu ngi ko doon am terrain yooyu sax nekk foofee ca aéroport Léopold Sédar Senghor. Lu ci mënti am daal, moom mi jamono bi daal mu ngi desandi ci ay loxo yoon ngir ñu xool daal fan la wànnent di mujj ak i gëtëm. Lu ci mënti am daal, jamono bi kilifa yu bëree bëri daal ñoo ngi doon yaakaar ni kat moom mi di Doro Gaye moo dinañ ko bàyyi mu ñibbi këram, donte nag amoon na sax ay jege ñaaleem ñi nga xamante ni joxe woon nañu 300 millions de francs CFA ngir ñu mën koo bàyyi, li des nag ñu mën koo régler fii ak weer bii di ñëw. Lu ci mënti am daal, moom jamono bii daal mu ngi ci ay loxo yoon ngir ñu xool fan la mbir moomee di bu jekki gëtëm. Ñu wax itam ci beneen mbir yoon daal di wax ci mbiru kii di Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao. Ñoom nag démb ci altine gi sax daal nañ leen daan ñoom ñaar nëpp ku ci nekk 3 weeru kaso yu nga xamante ni daf koy daal di tëdd. Loolu nag juge tribunal de grande instance de Ndakaaru moom moo ko daal di def démb ci altine ji. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni sax liñ ci teg itam moom moo di benn amende bu 100 000 francs CFA. Loolee nag sax moo waral ñii di seen avocat ñoom liñ jàpp ren moo di daañu interjeté lii di appel, ndax jàpp nañ daal mbir mi niñ ko attee jaarul benn yoon. Lu ci mën tam daal, moom mii di Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao jamono bi ñu ngi ci kaso. Waaye nag ñu bëri nag ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy opposition bi jàpp ni nag loolee mënoon naa ñàkk, gannaaw sax ku mel ni imam Cheikh Tidiane Ndao jéggalu woon na yoon gannaaw kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko. Keneen itam ku ñu teg loxo jamono bii nii moo di Alassane Fall. Moom nag ñu gën koo xam sax ci Alassane bu Sonko, daal nañ koy placé en garde à vue gannaaw nag maanaam kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko teg ko ci ay magistrat. Lépp nag mi ngi commencé ci ay vidéo yu nga xamante ni daal daanaka yëkkati woon na ko jëmale ko ci attekat yi. Moom nag waxoon na ni sax gannaaw bi nga xamante ni tëj nañ kii di Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao, nee na daal ñooñee buñ leen bàyyi woon de dina yëkkati ay kàddu yu ñaaw yu jëmale ko ci kii di attekat boobee. Loolee sax moom moo waral moom démb ñu daal di koy jël si te dik sax moom moo ko daal di jël si yóbbu ko ci ngir entendre ko. Lu ci mënti am daal, jamono bi kàddu yooyee nga xamante ni daal moom mii di Alassane bu Ousmane Sonko yëkkati na ko, bu ñu moytu nag dina ko ku deseer. Loolee sax daanaka mu ngi wane ne rek jamono bi jub jubal ak jubbanti bi nga xamante ni moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi ko doon woote, mu ngi mel ni daal jamono bi loolu mi ngi am ci réew mi, ndax nag ñu bëri jàppoon nañu que réew mi dina am li nga xamante ni moo di kumba am ndey ak kumba amul ndey. Waaye moom mii di Alassane bu Ousmane Sonko sax bokk ci maanaam mouvance présidentielle, waaye taxul nag kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko ci compte TikTok am waral na ñu daal di koy woo. Su tey jii ci talaata ji sax lañ ko war a defeere, maanaam lañ ko war a defeere au parquet ngir daal di koy entendre ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko. Ñu wax nag itam ba tey ci mbirum maanaam semence yi nga xamante ni ñu ngi ko doon distribuer partout au Sénégal. Loolee sax jëwriñ gi nga xamante ni moom lañ dénk wàllu mbay mi ak moom mi nga xamante ni daal moom moo yor wàllu mbay bi ak daal jamono bii mën nañu wax ni que nag gendarme yi ñoom lañ jox lii di mission boobee. Jamono bi nag ñoom ñii di gendarme yi daal ñu ngi koy defee na nga xamante ni noonee lañ ko sante woon. Yenn ay gox lu mel ni ay Djilor, yooyu yëpp nag nekk nag ci ay bërëb yu nga xamante ni gis nañu ko daal lii di maanaam semence bi mu ngi àgg foofee. Lu ci mënti am daal mu wuteeg at yi nga xamante ni yenn saa yi baykat yi daa ñëwoon xaar lii di ay semence, waaye nag duñ ko gis benn yoon. Ren nag wuteeg at yu nga xamante ni romb na fi, ndax nag ni ko président woowee muy jub jubal jubbanti, loolee daal baykat yu bëri bëri ñu ngi kontaan wone seen mbégte ak kontaante. Ñu wax nag itam benn mbir bu nga xamante ni jamono bii commencé naa fës loolu ci diwaanu Sénégal, rawatina nag diggante Thiès ak Ndakaaru. Foofee nag circulation faux billet, rawatina billet bii di 2000 francs ak 10 000 francs daal fës na fi loolu. Faux billets yooyee sax nemmeeku nañ ko daal ñu bëri ci ñoom ñi nga xamante ni dañ koo am ngir dugal ko, ngir maanaam dugalaat ko ci biir dëkk bi. Yenn saay liñ koy jëndee ren moom moo di ay paquet cigarette mbaa sax yenn saay romb ca bërëb yi nga xamante ni dañ fay jaay ñu koy joxe foofu ngir mën a amaat li nga xamante ni moom moo di weccet. Loole sax moo waral suñu naataango yi Dakar Actu yi daal di xamal ne daal jamono bi faux billet boobee mu ngi sonal loolu askan wi, rawatina ñi nga xamante ni dañuy yëngatu ci wàllum jënd ak jaay.
Ci fàttali nag, commissariat central bu Ndakaaru daal daal dinay jàpp sax fan yi ñu weesu ay nit yu nga xamante ni yoroon nañu lépp ay milliards ci suñu koppar, dugaloon ko ci diwaanu Sénégal, jaaree ko ci diggante Kees kaay jëm foofee ci diwaanu Ndakaaru. Ñu wax itam ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor lii di ay passeport diplomatique fii ci diwaanu Sénégal. Lu toll nag ci 130 passeport diplomatique yu nga xamante ni daal délivré woon nañ ko diggante le 1er février ak 31 mars. Yooyee passeport yëpp nag, bu ñu moytuwul daañu ko nangu. Bu ñu sukkandikoo nag ci suñu naataango yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci L'Observateur, loolee la ñu daal di xamle. Nee nañ loolu sax daanaka ab maanaam rapport daal daal dinay jóge ci service bu Yacine Fall, daal di koy transmettre kii di ilimaanu jëwriñ ñi di Ousmane Sonko, ñeel nag anam bi nga xamante ni moom lañ koy joxe passeport diplomatique yi fii ci biir Sénégal. Loolee saa itam nemmeeku nañ ci ay homme politique, waaye itam ñu nemmeeku ci ay kilifa diine yu nga xamante ni daal ñu bëri ci ñoom dañ leen a jox lii di ay passeport diplomatique fii ci diwaanu Sénégal. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni bu ñu moytuwul ñooñee daañu nangu seen passeport diplomatique, jox leen ay passeport simple. Ñu daal di wax itam ci jéye bi nga xamante ni am na démb foofee ci diwaanu Diourbel. Foofu nag sax ka nga xamante ni daal moom mooy Samson Nia, nekk nag ab délégué médical foofee ci diwaanu Diourbel daal la ñu daal di faat. Moom sax ñu ngi ko faatee ci buntu stade Elimanel Fall. Foofu nag sax daanaka nee nañu moom mi dafa doon daal jàppante ak ay xale yu nga xamante ni dañu doon dawal li nga xamante ni moom moo di vélo, di def lii di rallye. Gannaaw boobu nag lañ ko daal di dóor ab birig ci bopp ba. Moom biñ ko yóbbee sax foofee ci hôpital régional Eris Lukebe, foofee la daal di ñàkkee bakkanam ci kanamu sax ñaari doomam yu nga xamante ni ñoom ñoo àndoon. Lu ci mënti am daal, police itam daal dina ouvert ab enquête, waaye sax daal di jàpp ay nit ñu bëree bëri ngir daal xool ana ñan ci ñoom ñoo daal di faat kookee nga xamante ni moom moo di Simao Samson Nia, nekkoon nag ab délégué médical foofee ci diwaanu Diourbel. Lu ci mënti am daal, ñoo ñañ teg loxo itam jamono bii ñu ngi ci ay loxo yoon ngir xool ana kan ci ñoom moo faat bakkanu délégué médical boobee. Mbokk yi, lii moo gënoon fës tey ci xibaar yi. Di leen jox di dëgg suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.